Dama bëgg jébbalu ci Mbàkke te bëgg mu ma. Ba daa dëkk, bàyyi daa dëkk ci néeg bi, di jaar alaan ca wali, di ko jox si ma jébbalu naa ci yow.
Eggagul mu jébbalu ci moom.
Waaw. Mu daal di ànd ak moom yàlla bi ba ñëwee Mbàkke ba fekk sëñ bi, mu nuyu ko. Mu ko dikk, man bàyyi day toogal. Mu nuyu sëñ, mu dikk suñu ko sëñ Tuubaa, su ko nuyu ko. Man ko bàyyi ko, man maa ngi bàyyi fu ne tàggaat ci ngeen ne. Ko doon ndox, ma ko Yàlla ma tax daa bëgg a jébbalu. Man ko jébbalu, man ko waaw. Mu taal si yoxo, mu taal yoxo, mu ñaan ko bàggal. Ne ko ànd nga kenn, mu ne ko waaw. Mu ko wax mu dikk. Baye Ablaye dikk. Mu ne ko mooy ne toog, ñu bokk toog yàgg ba yàgg, mu ne ko ne laa bëgg a jébbalu de. Dañu pat bàyyi ma bool naa ko yow. Sama ma tee maam ni man ñëpp.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقفو الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات. نالوا بقفو الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ذاعات. من المناقب ما لا يحتوي قلم ولا لسان.
Ku nekk Day am noo mel ak ci looy jëm, waaye dana am loo gën a fese loo xam ne nii kuy wax ci yow wala ku la xam ku nekk loola lay gën a xam.
بخط أو حكاية.
Kuy wax ci yow it génne loola mooy ëpp solo ci ñu xam kooku kan la.
جالبات غرور مع شقاوات. منها توقف عن غول وعن حمل حتى يروه صحيحا بشهادات. منها
Yenti ngërëm yi du ngeen tàggoo mukk ba ba ngay dugg àjjana. Moo ngay geganoo ilaa duxul jannati. Da ko gërëm ba noppi, seereel ko ngërëm ma ni ko dootu deñ.
منها تلاسم خوف الله مالكهم حال البدايات مع النهايات. إذ في البدايات
Way juram moo sàkku ni sama dàll yi, bés bu ma ko summee na ko jot sëkk, bu mu ëpp, bu mu yees. Sëriñ Tuubaa ni ko nangul nañu la ko. Keroog la ko ràng ay ngëneel aki may. Keroog la taawu yanub baayam ba ca mbaggam yooy ndaw ya. Ku nara wuutu jàmbaar, faw nga daj dëgg. Kajoor la feeñe ca tundub Tàggaar, dëkk bu ñuy wax Njennerat.
Nee na bi ma jàngee ba wàcc, ba toll ci di ñàcc, ne Seex Isaa dikk jël ma, yët ma Sëriñ Tuubaa, yóbbu ko Sëriñ Tuubaa, wax ko ne ko sëriñ bi léegi nag damaa bëgg mu dem ci daara ji tër bi yow. Noo def ak téere Yàlla bi, Alxuraan laahil karim? Ne ma ne ko wàcc naa ba maa ngi ñàcc. Ne waxuma ni demal jàngiwaat, dama ni rek yees na la jox njariñul Alxuraan, wala fi ngay nëf nëfi ci ay téere. Waaw, ndax loolu sa bàyyi wax, li ñuy saa wax, ndax mën nga ko tërbiyewu gi? Ne ma ne ko Mbàkke mën naa ko de. Ne fa la fekk sax sama baay bu ñuy wax Sëriñ Mor Kumba Kan.
Tuut tànk jaar na fépp fab doomu soxna war na faa jaar. Jàng alxuraan kër Sëriñ Abdoulahi Gay, way juru Sëriñ Suleymaan ma ca daaray kaamil bu Njaareem. Xabbaan la tarbiyewoo ci loxol Sëriñ Ahmadu Daam Surang, def fa 4 at yu tar, moo ko jural ñeenti ngërëmam ya ca Njaareem.
Nee na ba mu ko yóbboo ci Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa ni ko, Yàlla gërëm na la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man mii gërëm naa la, sa baay Isaa Jenn gërëm na la, te ci wàll yu mag ya la bokk. Te ñeenti ngërëm yooyu doo teqalikook moom ba ba ngay tàbbi àjjana, te koo gërëm, gërëm naa ko.
Xabbaan la ko Bàmba woolu Njaareem, ku ñu naan Baay Moor Njuk mu Palmeew ca wetu Ndànd mooy ki ko yóbbu Njaareem.
Keroog la ko sëriñu baayam ba, way juru turandoom wa, ki ñu sol ba mu ni guuj, fees dell di fal di folli, keroog la ko fal pal gu rëy. At ma Sëriñ Tuuba ci la feeñ, yamook ama jay chasin di 1895. At mooma la Bamba laxas jëm Maayomba.
Ca dëkk bu ñuy wax 1895, ca dëkk bu ñuy wax Njene Rab ca Kajoor, tundu Tàggaar. Sëriñ Abdullahi Gay di way juru Sëriñ Suleymaan Gay ma jiite daaray kaamili Njaareem moo ko doon jàngal alxuraan.
Mooy turandoo wi njëkk ci turandoom wa, tax mu ni woon képp ku bëgg gis nitu aljana na ko xool. Ku mu neex nga am sa doom tuddee kala neex, waaye man saaw turandoo wi day dund rekk ba mu neex ko mu doog a dem. Barke boob yi ak ngërëm ya moo gunge Cheikh Mahamadou Lamine diirub ab dundam. Sëriñ Tuubaa ko seereeloon ab taalibeem, taxoon mu dib murit saadix, ëpp ñépp pastéef.
Pastef gi mooy itteel ju ko sëriñ bi itteeloon, ba seetlu naa ne waxtu wu gisee lu bokk ci sëriñ bi, jëmmi sëriñ bi la koy jàppe ba daanaka du ca xool dara lu dul loola.
Turam wa kóolute lay tegtal, ñu duppee ko Cheikh Ahmadou Lamine borom sirul masxoon.
نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه ثلاتي كل ذاعاته من المناخب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بخط أو حكايات.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Jenn murit saadix ba ma nga feeñ diggante Cheikh Isa ak soxna su sell di soxna Mariama Jóob. Jëmm ju mat ju sell, maandu, tabete am pastéef. Sëriñ Tuubaa ni ko woon: Mouhamadou Lamine, yow murit nga, murit ba mooy taaw ba taawu liggéeyub sëriñ bi.
Sëriñ Tuubaa ak yoonu murit moo doonoon ab bëgg-bëggam di. Bëggul woon kër gu baax, soxlawul woon oto bu rafet, bañ na ko ba amul woon ab saal. Barki démb rek laa koy wax ci waxtaan yi ma doon def Milan ci moom. Amul woon ab saal fi mu nekk. Këram yi mu am yépp, boo ko seetee, ab photo yi mosu caa nekk. Amul woon ab saal. Talu ko woon ndax waxtu wuñ ko joxee àddiyee lu rafet wala lu yéeme wala dara, du ci xalaat lu dul jox ko Sëriñ Tuubaa. Yóbbu joxe àddiyee rek la cay xalaat, waaye mës sa bëgg loolu lu rafet.
1948 ba ñu noppee jix Cheikh Issa la takku yokku liggéey ba, yaatal ko, dolli ci ay naali boppam. Addiyaa ki tabaski la daan màng yut ko ka fi nekkal Sëriñ Tuuba. Diirub li mu fi nekk ci liggéey ak joxe rekk lañu ko xam.
Daal mooy lum liggéey joxe, lu rafet lu mu war a yor wala mu war koo def ci néegam, buñ ko ko joxee day jàpp ni Sëriñ Tuubaa ci jekk, joxe ko àddiyee lay defati. Bokk na ci bis bi ma mujj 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 waxe ak moom, nga xam ne nii ci lañ tàggoo, ma di ko tàggu di jëm Côte d'Ivoire nii. Li tax sax ma indi ci seere boobu mooy lu mu ca def. Muy jamono yooyu la Sëriñ Moustapha Lo tukki tukkeem bu yàgg bi, te mu xaw cee am lu ko diis lool, ba di ma wax naa ma daal matoon na seeti ñu kii ci ba xam fu mu nekk ak loolu. Xam nga loolu lu xaw a doy waar la, maanaam rëy gu Sëriñ Tuubaa rëy ci moom ak xër gum xër ak taalibe moo tax ba lu laal ci sëriñ bi lu ca am rek jeexital ci moom di.
Oh, Sëriñ Tuubaa. Oh, Sëriñ Tuubaa.
Pastéefam ak taxawaayam taxoon Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye Lahat sant ko miirub armeelul Bàqiya, liggéey bu rafet bu sell. Keroog ba miir ba matee Ba ñu naal jàkka ja bay muur xubba ba ciw baraxlu ci atum 1986, ci la mbër ma tànn na mu ko soobee na ko ko turandoom wa waxee woon.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Xam daanaka wax lu daana wax ne man bis bu ma fi jógeet àjjana rek laay jawal mu fu may jaar. Loolu li ciy firnde moom mi ngi wàcc addu, mi ngi wàcc ab liggéey guddi gi àjjuma jëm gaaw, jamonoy une heure jëm kaw ci guddi. Boo Cheikh Abdoulaye Mbacke boo fi nekk, xam nga waxtu kenn mënut a dem di ko wax sëñ bi nëbb ko ba samaan si. Bi ma xëyee dem kër sëñ Abdoulaye sax daa mel ni yoroon mel ni ab biteel bu ci def lu ñaan, ndax booba yëg nañ ni fan yooyu sëñ bi si buru na. Mel ni sëñ Abdoulaye da koo yëg ci bët ba teel a ubbi lool, ndek mu ñu mën a koy woo. Mu dikk sëñ bi nuyoo ak moom, xamal ko ni ko sëñ ba sëñ bi da wàcc na liggéey ci guddi waxtu sàngam. Waaye li sëñ Abdoulaye wax doon ci man de sëñ Baara jaaxal na ma, ma nga àjjana de, te boobu génnagul kër gi sax.
Man dafa dama am lu ma laaj moo lu mu doon man fa dama laaj daal moo daal dëkkaay fu mu gënee. Ah, wax nga dëgg de, waaw, ku ma ko man ku la xamal loolu man fa dama bëgg xam rek moo wax nga dëgg, laaj baax na kat, nee tax xam de dëkk waa ngi yàlla njëriñ jëm penku foo la xiwal ne.
Dëkk waaye ngi
Yàlla njëriñ jëm penku foo la xiwal ne.
Ci 92 at di limub Muhammad ci la mbër ma tànn dëkkaale ji ak suñu boroom. Ci pàkk bu sell bopp ci barabi Sëriñ Tuubaa yi la bokkoon, mu dencoon fa ay mbóot yu rëy. Sëriñ Baara tànn dem dëkkaaleek suñu boroom, fekki way juram wa, boroom Pastef ju rëy ja. Yàlla na nu suñu boroom fayal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène.
Ngeen di dégg ak tarbiya gi sëñ bi seereel ko ko mooy loolu, noonu la demee.
Allahu qad sahsaha al ahsana wal haraja an ummatil Mustafa man tiibuhu arja. Laqad tabayyana anna Allaha xaaliqana qad qaddama al mujtaba wa nuuru qad balaja. Radda al aza wal xanaa an ummatin lahumu ma la yura li siwa man fihimu walaja. Aasa nabiyu min al mawla xalaa minanan wa dayqu wal karbu xamman habbahu xaraja. Muhammadun siinatu dunya walassatuha.